Asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h jot na ba teg ay simili. Di leen dalal jàmm ci Soir d'info ci pàcc bu njëkk bi. Tey jile ñuy dalal Cheikh Sarr, moom moo jiite commission organisation bu CNG de lutte fii ci réew mi. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm, Cheikh Sarr.
Maa ngi lay fay, Nata.
Jërëjëf. Alors, xew-xew bu mag bi muy benn combat boo xam ne daanaka bañ ko programmé mot na 5 at daanaka, muy Modou Lo Ama Baldé. Dimanche bi incha Allah ci lañ ci nar a dem. Jamono ji yan disposition déjà le CNG jël ngir combat bi mu am ci jàmm te du am benn fitna, ndax daanaka ñu bëri loolu moom moo leen gën a yitteel?
Waaw, maa ngi lay nuyu ñettam. Wax nga dëgg. Combat bi yàgg na. Mën naa wax ne toll na si 5 at, yoo xam ne ku si nekk ñu ngi koy waaj. Ama Baldé toog na lu mat 5 ans bëriwul, Modou Lo toog na lu mat 4 ans bëriwul. Yàlla def ñu boole leen. Fan yii yëpp ñu ngi waxtaan ak seeni kuréel, woo ki nga xam ne mooy ménager Modou Lo, woo ki nga xam ne mooy ménager Ama Baldé, woo seen groupe fans club yi, ñu toog ñu waxtaan, wax leen li CNG bëgg, règlement bi lu mu bëgg ak lu mu bañ. Je crois que 2 fan yi yëpp si loolu la nekk ba alhamdulilah Yàlla def na si jàmm. Président Bira Sène jël na téléphone am woo ñaari mbër yi. Ñaari mbër yi dafa dalal suñu xel, parce que bi mu woowee Ama Baldé, Ama Baldé def na ko père, mu ne ko lépp loo xam ne luy fitna la du ma si dox. Modou Lo tamit na ko loolu dox. Donc ñi ngi ñaan ñi ànd ak ñoom nañ def comme ñoom, parce que ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Te ñoom ñaar su arbitre bi sifflé ñooy bëri. Ñi si biti yëpp si biti bi la ñu yem, mais bokkuñu. Donc daal mesures yu ñu si jël ay mesures yoo xam ne duñ ko caaxaanee. Parce que ñaata xam nga combat làmb ji léegi, ñu bëri dañuy dëkkal foo xam ne dëkkuñu fa.
Mooy fan?
Mooy c'est-à-dire violence, violence, violence.
Waaye bu amee làmb tam, nit ñi li ñuy constaté xaj na moom la ñuy wax. Yenn saa yi ñaaree bu amee dañuy gis nit ñi di signaler sax ci réseaux sociaux yi ay moytu leen fii ak nit ñaa ngi agressé.
Déedéet, déedéet, loolu
Balaa ñoo génn sax foofu ci biir arène bi ci boppam sax dañuy gis yenn fitna yi. Yaa ngi wax sànq ni wax ngeen ak ñoom muy mbër yi ak mais ñi ñuy àndal, est-ce que mën lañ leen a maîtriser ñoom ci seen bopp?
Non, Bii yoon nag ñaata décision ñu si jël, yaakaar naa mosuñu ko si jël. Te suñuy wax fitna, fitna bi yëpp si bitti la, mais si biir làmb ji yëpp fitna amu si, mais bii nag dafa raw.
La dernière fois chaise yi ñu doon damm ak yàq ak yooyu.
Non, chaise Yooyu sooy seet loolu gëj nañ ko def sax, yàgg na ba tax na bii président Bira bi ñu xëyee tey suba chaise yëpp lañ dindi. Bi ñu gisee ministre, waxtaan ak ministre bi ba pare, bi mu ñëwee dina dindi chaise yëpp, ñu dindi chaise yi, bay chaise loge yi, bay chaise yu annexe loge yi.
Léegi ñi ñu dindi seen.
Donc Non, du yëpp lañ dindi, dañ dindi yi nga xam ne mooy yooyu leen doon sànni, yu ñu commencé woon sànni, te yooyu amatul.
Kon du yëpp lañ dindi.
Je crois que yooyu mel noonu gëj nañ ko constaté. Beneen bi si tegu mooy ren léegi dañ def bii dafa nekk boo xam ne bu spécial la. Parce que sooy seet arène bi dafa am ay caméra de surveillance. Caméra am na caméra de surveillance si biir, am na caméra de surveillance si biti, te yooyu yëpp bi yoon dañ ko bëgg a expérimenter. Képp koo xam ne laal nga si dara, dana la topp ba fu mbaxane na koy benn. Duñ si caaxaan. Parce que mënuñu jël lu mel nii dénkuñu ko ñu koy liggéey ay sàmbaay booy di si non, duñ ko d'accord. Képp koo xam ne da nga ñëw pour seetaan, ñëwal seetaan, su jeexee nga ñibbi. Sécurité ba fa nekk sécurité bu doy la. Dañuy tiital nit ñi di wax ni lii ak lii, mais lépp dara amu si. Muy sa mbokk jigéen ñi, sa moroomu jigéen ñi, ñi daan ñëw làmb nañ ñëw làmb. Te xam ne bii melutal comme beneen, lépp loo xam ne si matuwaay CNG jël na ko, sécurité bi jël na ko.
Muy lan ci sécurité bi? Yaa ngi wax ci caméra de surveillance yi ak yeneen yan matukaay la ñu jël ngir fexe ba fitna bañ faa am? Maanaam comme ni nga ko waxee, ku bëgg a dem ci làmb ja dimanche, xëy ak xel bu dal nga doxantu dem foofu seetaan, ñibbisiwaat sa kër ci jàmm.
Moom lu mooy lu ma la wax, dama ne la ku bëgg a dem seetaan.
Waaw, en dehors de li nga wax ni, leneen lan la?
Non, lu ma wax lii, ma ne ku bëgg a ñëw seetaan na nga ñëw seetaan si jàmm. Keneen nag koo xam ne da nga bëgg leneen, soo ñëwee da nga fa fekk leneen, parce que la fa li fa sécurité bi def si aar nit ñi, je crois que loolu ku ñëwul doo ko xam. Dama bëgg sa moroomu jigéen yi daan ñëw.
Mais mën nga leen koo wax ñoom ñu dégg ko.
Déedéet, ñoom dégg nañ ko parce que woo nañ seeni ménager, wax nañ leen ko, woo nañ.
Mais je veux dire, non, ñi bëgg a dem seetaan, maanaam amateur yi bëgg a dem seetaan, tey boo taxawee ne def jël nañ telle disposition, tel dispositif, maanaam jël ay gendarme wala policier wala lu mu mënti doon, lim bu toll nii nii ak nii, xam nga wax nga caméra de surveillance yi, loolu xaj na mën na dal xel. Am na leneen tamit lu ngeen ci toftal xaj na.
Waaw, soo déggee ma wax loolu, xam nga nit ñi dañ daan ragal di ñëw. Koo wax mu ne la fii lii kat lii, mais bi yoon damay dalal seen xel.
Ku bëgg a ñëw seetaan làmb, na nga ñëw seetaan. Da nga ñëw seetaan ak xel mu dal, ñibbi ak xel mu dal. Lépp li nga xam ne moo si war si sécurité, danañ ko def. Sécurité nag, état moo koy def, te état bi jël na si ay matuwaay, ay matuwaay yu wóor la si jël. Si biir ak si biti.
Yéen, lu ci seen wàllu, waa CNG?
Ñun waa CNG, li ñu xam nga, CNG du yore sécurité, du mbiru CNG.
Lan moo ci seen wàll kon?
Ñun lu suñu wàll mooy mbër yi jànkanto ak règlement bi, ñii ñëw jànkonte ak règlement bi, promoteur bu ko tëgg jànkonte ak règlement bi. Ñun loolu mooy suñu war. Mais li si des sécurité, état moo ko jël, te état bi yoon.
Du promoteur bi tam?
Déedéet, promoteur bi lu mu mën mooy tëgg événement. Su tëggee événement, lépp li nga xam ne mooy sécurité, su ko laajee dañ ko koy jox. Ba pare am na loo xam ne événement day dépassé sax promoteur bi, état bi moo, état si boppam moo koy jël.
Ndax am ngeen garantie ci état bi ni effectivement du am ay manque xaj na d'éléments yoo xam ne dinañ fa mën a wattu kaaraange ñi ñëw di
Tey si suba rek, ñoom biir buuba ñëw na fa, ñeneen ñëpp ñëw na, gis nañ la fa nekk tey si réunion bi ñu doon def. Seet ku si nekk fi nga war a taxaw, ku si nekk fi nga war a, yéen sax fi ngeen war a def seen plateau, seet lépp, ku si nekk lépp. Donc bii duñ ko caaxaanee. Bii moom ku ñëw da nga seetaan. Ku bëgg a seetaan da nga seetaan, ku bëgg leneen da nga ko am. Parce que li ma gisee nii ak sécurité bi lu ñu defee nii, caaxaanu ne woon lii.
Léegi leneen li, bu ngeen demee ba identifier, si toutefois dañoo dem mu am xañ na ñu ñëw bëgg a xajamal xew mi et tout, bu ngeen demee ba identifier leen, texte yi lan la wax ci ñooñu?
Waaw, mooy lu ma la wax, moo tax ma ne la am arène bi dafa am des caméras de surveillance. Caméra yooyu dañ ko activer. Képp koo xam ne gis nañ la, dinañ la rechercher, boole la ak li yoon wax ñu def la ko. Bi yoon duñ ko caaxaanee. Parce que ay matuwaay yu mat sëkk lañ si jël.
Léegi loolu dafay engagé uniquement responsabilité supporters yi wala dafay engagé aussi responsabilité mbër bi wala?
Non, mbër mi loolu du engagé responsable support mbër mi, parce que supporter bi moo ko def. Supporter da nga yem place supporter. Soo ñëwee di supporter ànd ak sa mbër, toogal nga seetaan te xam ne làmb ñett la. Victoire la, défaite la, match nul. Soo yóbbaale loolu, soo ko jëlee sa kër yóbbu ko si làmb ji, doo am problème. Beneen bi si tegu mooy ki nga xam ne mooy Ama Baldé, mi ngi jógee côté Technopole bi di ñëw. Soo ñëwee Technopole bi di dugg si côté boobu lay ñëw. Côté boobu, tribune boobu yëpp, ñi ànd ak Ama Baldé ñoo fay toog.
Ñoom dong ñoo war a jaar.
Ñoo fay toog.
Foofu.
Modou Lo mi ngi jóge booru Canada, kii bi lycée Canada boobu.
Lycée Canada.
Soo ji dugg ñëw jàll ñëw côté boobu, ñi mu ànd rek ñoo fay toog. Donc loolu mooy problème bi. Ama Baldé dana ñëw 16h45.
Moom ngeen ko jox.
Moom lañ ko convoqué. Modou Lo dana ñëw 17h.
15 minutes rek la, 15 minutes.
Waaw, loolu mooy seen convocation. Suñu ñëwee, am na buntu spécial yoo xam ne foofu la ñuy jaaree dugg. Voilà, ñoom Modou Lo, ñi muy àndal am na 20 personnes ñi muy àndal.
20 personnes la ñu autorisé.
20 personnes lañ àndal, te 20 personnes yi, 15 yi dañuy sol blouson. Blouson, seen blouson sponsor yi leen jox. Ñu sol ko. Yeneen yi mooy ménager am ak kii, soo ko compté muy 20. Seen tam seen tëggkat yi, amoon na leen 12. Ku si nekk dafa am lu ñu la jox, pàcc bu ñu la jox, bëgg nga respecté ko. Ñoom ñëpp tey bi ñu koy def, seen ménager mi ngi toog, seen ménager moo ko signé, ñu toog. Modou Lo, su heure bi jotee, takk der yi dinañ ko jëli ji, ànd ak moom, escorté ko, indi ko ba mu dugg si làmb ji. Ama Baldé, la même chose. Donc ñoom ñëpp ku si nekk dinañ def loolu.
Sànq lim bi nga doon wax, c'est valable pour ñoom ñaar ku ci.
Ñoom ñaar ñëpp ku si nekk dafa am lool lu la may.
Ku nekk 20 personnes moo lay 15 yi sol blouson yi nga wax.
Moo lay gunge. Waaw, 15 yi sol blouson bi, yeneen 5 yi ñuy tee gàllaaj yi, ah, ménager bi ak kii bi, ak entraîneur bi. Soo ko compté muy 20.
Léegi combat bi moom ban heure la war a ko door?
Non, combat nag, combat bi, parce que bëgguñu mu guddee.
Parce que effectivement yéen bëggoo leen woon combat yi di faral di guddee.
Moo tax Déedéet, bi yoon nag raw na, raw na bi yoon.
Ah.
Bi yoon dafa raw. Parce que juróom benn combat la. Dañ daan def 10 combat. Mais bi yoon dañ indi juróom benn combat. Su ko defee ñu mun ko teel a pare, au plus tard avant 19h30 ku nekk ñibbi.
Ah, loolu dina mën a ne balaa 19
Waaw, moom danañ ko jéem a def, parce que xam nga ñun suñu organigramme.
Parce que yaa ngi wax convocation bi 16h45, dogguma la, 16h45.
Waaw.
16h45 mooy bu ñu egsee ci arène bi.
Waaw.
Wala Léegi 16h45 ñu egsi ci arène bi, le temps ñuy tuus ak fecc ak xeet yooyu noonu, yeneen combat yi di jàll ba 19h, mbaa loolu lépp dina mën a jeex?
Xam nga dafa am combat yu ndaw yi. Combat préliminaire Ñoom suñ duggee, teewul ne lamb ji commencé na.
yi, waaw, effectivement. Effectivement, ñoom bu ñuy tuus ak
ñoom bu ñuy tuus, lamb ji day dañuy commencé. Ñoom bu ñuy tuus, lamb ji day commencé. Avant ñuy tuus, lamb ji day commencé. Lu moo tax ma ne la suñ ko defee noonu, bëgg nañ balaa 19h30 plus tard ñu siffler grand combat bi. Ñu bañ a guddee.
Ñu pare.
Waaw, mu pare. Voilà.
Léegi ci la dernière fois, face to face bu mujj bi, gisoon nañ ni Ama Baldé ñëwul woon. Ndax déglu woon ngeen ko, joxe na raison? Lan moo ciy suite bi loolu?
Waaw, xam nga loolu nag, loolu moom ñu ngi siy wax, ñu ngi si waxtaanaat, di si waxtaan amélioré, parce que loo gis dafa laaj amélioration.
Mais déglu ngeen ko?
Ñu ngi koy toppatoo. Président am na lu mu si def, te yaakaar naa ne loolu tamit dinañ si wax si kanam.
Mooy lan?
Parce que nit, ñoom moom seen lamb, ñoom ñooy jaay seeni produit. Donc si ñoom la, ñoom ñoo war a am matuwaay boobu. Nit su la convoqué heure, nga xam ne lii moo lay may xaalis, lii moo tax sa sponsor yi di ñëw. Ñoom dañu war di ñëw. Mais suñu demee nag ba ñëwuñu, loolu tamit dinañ ko seet noo xam ne nu ñu ko mën a régler. Loolu dinañ ko seet, dinañ si waxtaan CNG, parce que CNG la. Président mi ngi fi, président Bira ak bureau bi yëpp. Su toogee waxtaan seet li ñu siy jël. Mais pour le moment daal, loolu moom mënuma ko mën a si wax.
Mënoo cee wax dara.
Parce que jëluñu si benn mesure.
Mais est-ce que déglu ngeen, laaj ngeen ko?
Non, loolu mooy lu ma la wax. Xam nga dafa nekk loo xam ne.
Man kay comprendre ma dara.
Xam nga ñoom tamit, dafa nekk loo xam ne il faut ñu leeral ko. Ñun ñooy CNG. Ñoom bi ñuy waxtaan ak sponsor, yëguñu, tinuñu.
Effectivement.
Suñu demee, suñu fa tënkee, xamuñu loon fa tënk, xamuñu loon fa tënk. Donc ñun sponsoring, suñu yoon wax, ñun lu ñu déclaré mooy ñaataamba ñaata yow ak Assou Ndiaye tëgg nañ leen. 20 millions moo fi nekk, 20 millions leen tëgg. Te pourtant li ñuy déclaré 20 millions yi bokk nag li ñuy tëgg. Donc loolu tamit dinañ ko seetaat. Loolu moom dafa laaj waxtaan bu gën a xóot. Je crois que Bira, le président Bira ak ñun ñu ngi si réflexion yi boobu, du set ko ba xam ni ñu ko war a doxalee.
Alors gis nañ ni tamit am na benn moment boo xamante ni làmb dafa xawoon a mel ni lu dooleem wàññeeku woon Sénégal, ba ñu bëri sax jàppoon ni xaj na dafa dellu ginnaaw. Ndax mën nañ gis ni wala mën nañ jàpp ni ak événement yi ñuy tëgg ak yi weesu que yëf yi mën na dem ba jogaat?
Mais lamb mi ngi dox di, c'est-à-dire ñun.
Est-ce que mi ngi dox comme avant niñ ko jë niñ ko nemmeeku woon ay 10 ans ci ginnaaw, jamono ji niñ doon waxee ay mbër yu mag yi tolloon seen digg doole?
Waaw, lu xam nga lu nekk day nekk jamono. Des fois jamono boo xam ne dafay am génération buy génn, dafa jamono boo xam ne day ay mbër yu génn. Mais ñun vraiment lamb ji mi ngi dox, parce que da ngay xool Adja, chaque dimanche, date yi samedi jeex na, dimanche yi jeex na, des fois sax dañuy tëgg jour ordinaire. Te jour bu nekk au moins 10 combats la ñuy def. 10 combats soo ko calculer muy 20 mbër par bés. Donc nga xam ne lamb ji ci taxawul, doxul.
Mi ngi dox bu baax.
Bu baax, bu baax lay dox. Lamb ji kay mi ngi dox.
Léegi ci wàllum combat yi tamit, parfois combat jeex mu bëri coow ak yooyu noonu, ndax am na itamit yoo xam ne yéen a ngi koy def pour yooyu tamit muy bañ faral di am, ndax parfois mu jeex ñu naan kii moo daan ak kii daanul. On se rappelle am na làmb bu mujjee am sax bu ci amoon, n'est-ce pas?
Waaw, loolu nag, loolu yaakaar naa ne loolu suñu gannaaw la nekk léegi. Parce que léegi mesures yu ñu si jël, ba waxtaanee ko, ba testé ko, ba yéen ngeen jël image yi, seen morom yëpp jël image yi. Mooy dañu indi VAR.
VAR.
Football bi ni muy amee VAR, ñun sax ñoo leen ñoo njëkk a am VAR football bi, mais daawuñ ko Appliqué, daanaan ko appliqué si lutte, beneen lutte bi, compétition yu mag yi daanaan ko appliqué.
appliqué.
Wala lutte simple bi. soo demoon tey voilà.
Mooy tournoi CEDEAO ak yooyu.
Mais léegi nag ñun dana am suñu VAR, testé ko, jënd suñu matériel teg fii mu nekk. VAR bi mi ngi dox. Ñaari journée yi ñu génn yëpp VAR baa ngi dox. Saa yu litige amee, arbitre bi day arrêté, laaj VAR.
Bi mooy doon test bi voilà.
Mooy arbitre yi ñoo fi ñoo test bi kay sa seen gars yi teg nañ ko. Bon, VAR bi léegi.
Maanaam bii lañ koy appliqué ci combat bu Ah, bële passé.
Déedéet. Appliqué na ko depuis bële passé. Ça fait deux journées laa la wax. Deux journées VAR baa ngi dox.
Deux combats.
Deux journées, non, deux journées. Wax ma deux.
Da oui, deux journées yu ñu organisé.
Voilà, yoo xam ne VAR bi ñëw na.
Oui.
Te VAR bi ñu ngi koy expérimenté. Je crois que léegi nag VAR bi taxaw na. Léegi combat bu am, bu amee litige, dañuy arrêté combat bi.
Ñu réglé ko fa saa.
Mu dem si VAR bi ñu seet ko. Donc loolu yaakaar naa ne du am benn coow. VAR bi ñëw na, ñu ngi toppatoo VAR bi te lépp mi ngi dox.
Alors bu ñu xoolee làmb, comme yaa ngi ne mi ngi dox, am na yeneen discipline aussi yu nekk ci réew mi. Lan moo tax du ñu dem ci làmb ji ñu def ci ab fédération?
Waaw, xam nga.
Comme ni ko football bi amee, ni ko basketball bi amee, waaw.
Fédération
Mënul nekk.
Lamb gëj na am fédération depuis temps bay bi bee ñëw, après Thiaré ñëw. Bi Thiaré ñëwee si leen ko arrêté, jox ko Alioune Sarr. Mais dafa nekk loo xam ne, gis nga da suñ commencé fédération danañ dem bu mujj gi. Gis nga loolu la ñu daan fay bon yi, ay bon lañ daan def fédération bu njëkk ba. Da nga daan def fédération. Soo bëree tey ñu jox la bon, ñu ne dimanche bi suñu amee xaalis fay la. Dimanche bële suñu amee xaalis mosal la. Mais bi CNG bi ñëwee ba léegi tey combat bi, xaalis bi dem na, ñëw na CNG bu yàgg. Ñu war a bëre dimanche, suñ xaalis bi ñëwul, ñëw na depuis bërki démb, su ñëwul combat bi du am. 3 fan wala 4 fan avant combat bi da nga indi, da nga teg xaalis bi. Da nga ko indi jox ko njàmme. Sinon combat du am. Donc loolu nag su nekkoon CNG day xaw a doy waar.
Fédération.
Su nekkoon fédération day xaw a doy waar parce que fédération xam nga dafa laaj des moyens. Fédération dafa laaj des moyens, te xam nga ne moyens yooyu promoteurs yi am, fédération yi da ko gaaw am. Soo gisee ñu ne la ñu ne course hippique ñoo yem kii. Ñun rek ñoo fi nekk CNG.
Comité de gestion.
Wala comité de gestion boo xam ne c'est par le ministère du sport.
Bu ñu delluwaatee ci làmb bi ak ñu ko seq, gis nañu ñenn ñi tamit ñu ngi xaw a privilégié parfois combat yi nga xam ne MMA yi ñuy def biti réew. Ndax loolu tam du dem ba dafay xaw a néewal doole tuuti? Xam nga dañoo demoon ba catégoriser mbër yi naan ay VIP wak ay mbër yu ndaw yi. Ndax loolu sax mi ngi am ba tey léegi ci, ndax mën nañoo waxati loolu?
Waaw, xam nga MMA bi moom, ñun si suñu wàllu bopp dañ na leen ne képp ku am combat, soo demee def MMA, dañ lay sanctionné. Ñun dañu leen aar fii si digg bi. Aar promoteur bi nga xam ne moo tëgg combat bi. Par exemple su tëggoon sama diggante ñu tëgg ko, yow amuloo droit dem di def MMA tant que sa combat jeexul. Donc loolu tamit dañ ko parce que dañ leen di aar. C'est que léegi nag jamono dafa dox, xam nga xale yi léegi tàmm nan MMA bi, ñu ngi si force seen wërsëg. Mais képp koo xam ne am na combat si làmb ji, CNG du la permettre nga dem def MMA.
Boo amee combat munoo dem bëri.
Boo amee combat nga xam ne nga am combat, signé combat, yoon mayu la sax ngay jóge fii di dem def MMA.
Mais boo signé wul mën nga dem.
Boo signé wul nag, kooku nag mën nga sa kii bopp la. Voilà.
Mais loolu du gàllankoor dara suñu làmb bi, làmb beeg ni muy doxee?
Ah, xam nga léegi tamit làmb.
Ndax quoi qu'on puisse dire, foofu tamit dafa am benn visibilité bu ñu fay am.
Waa, xam nga la àdduna moo dox. Des fois da ngay si ñoo xam ne tey faruñu dara seen wërsëg si bëre bi, mais ñu ngi koy am fële. Donc ñun tamit mënuñu la wax ne la doo def, doo far fële ñu lay aaye. Xam nga loolu xel nanguwu ko. Mais daal li ñu mën a wax mooy soo amee combat nga xam ne combat signé nañ ko CNG, nga xam ne c'est autorisé. Mënul, yoon mayu la ngay dem def MMA.
Ngay dem def MMA. Léegi bu dellu si waat ci combat dimanche bi, yaa ngi doon wax sànq ni siège yi dañ koy tegg, yenn yi la ñuy teggi mooy yi indi woon coow li la fois passée. Ñoom bu ñu ko teggee, fan la ñuy toog?
Waaw, xam nga nii la def. Comme def nañ fa ay chaise. Xam nga ñun kat bi ñu ñëwee ñu tabaxal ñu. Dañ ne ñii kat li di football bi am, basket bi am, nañ ko defal ñii. Mais comme ñoom tamit seet nañu, bëgguñu loolu la, bëgguñu jugu leen, mais ñu dindi ko parce que mun loolu arme la. Tey chaise boo dindi sànni ko, man mën nga gaañ nit. Mun na bu ñu defee loolu nag, président Bira Sène dem waxtaan ak ministre bi, mu ne ko dindi ko, ñu dindi ko. Commencé nañ di ko dindi, dindi nañ presque tey lu bari. Xam naa ne fii ak suba ñu continuer, fii ak semaine prochaine dana fekk lépp dañ. Lii dañ nag mooy loo mooy yeneen kii yi.
Fii ak semaine prochaine.
Voilà.
Maanaam combat bi.
Tey dana am yu dañ. Yëpp dana dañ, mais yëpp du des. Yëpp du dañ, mais xam naa ne semaine prochaine dana fekk ne ñu war a dañ yëpp dañ.
Léegi yi nga xamante ni defaguñ ko foofu tam, dañuy bàyyi nit ñi ñu toog fa.
Non, foofu moo amul problème, c'est-à-dire yëpp nit mën na fa toog. Mais daal par mesure de sécurité moo tax ñu dindi loolu, parce que mënuloo ko def foofu ñu koy jël di ko sànnante. Par mesure de sécurité ñu ne la di dindi lépp. Waaw, parce que tey soo demee tey fu nekk tey place yi yokku na. Su nekkoon 2000 places, tey yokku na parce que dindi nañ chaise yi, am gën na am gën na espace yi.
Léegi ci incident yooyu noonu amoon, ndax am na ci ay nit yoo xam ne identifié woon nañ leen?
Non, moo tax nag bu ñu wax mën na la bii passé Mën na la bii dafa am caméra de surveillance.
Caméra de surveillance. Mais lan Mais caméra yi ñu nga fa woon boobu?
Booba caméra yi ñu ngi fa mais tàkkul woon.
Lan moo tax loolu tamit?
Non, xam nga technique bi chinois yi ñoo ko defar. Chinois yi bi ñu ko defaree, ñoom bi ñu dem kii wunu maintenance bi moo desoon. Mais tey moom léegi tableau baa ngi tàkk, tableau d'affichage bi mi ngi tàkk, lépp luy tàkk. Su ko defee nag léegi caméra de surveillance yi dinañ ko taal, képp koo xam ne am na loo def si biir wala si biti, mais su boobaa ah yoon dana dal sa kaw.
D'accord. Ginnaaw li ñu waxtaanee woon sànq ci suba bi, lan moo tukkee ci ndaje bi doxoon seen digg tey jile ak ñi organiser événement bi?
Waa, tey xam nga tey lu doxoon suñu diggante ñoom tey, dañ leen woo ñëpp. Tas ñiy tas xibaar, ñi nga xam ne ñoo war def direct, ñu ñëw woo leen. Ne leen nag attention, fii day bëri nit te bëgguñu nit ñu bëri ñi. Léegi ku si nekk dañ la jox pàcc boo xam ne fa ngay toog. TFM fii ngay toog, beneen télévision bi fii lay toog, ñi def keneen ki fii la ñuy toog. Ku si nekk ñu jox la. Ñi nga xam ne tëggkat ñiy tëgg sabar fii la ñuy toog, parce que bëgguñu nit fay xaalisam. Nga fay lu toll nag 200 000, nga ñëw doo mën a xoolaan tous, doo mën a xoolaan dara. Loolu dañ koy bañ. Moo tax amul dara loo xam ne autorisé nañ ko si biir lépp. Képp koo xam ne amuloo badge, nekkuloo CNG, amuloo droit taxaw foofu. Donc président def si jël ay mesures yoo xam ne mesures yu dëgg. Parce que mënuloo fay sa xaalis, géew bi bëri nit mën sotti, yow da ngay photo, mais soo toogee fële da nga gis image. Su fekkee ne presse écrite nga yore, soo toogee fële da nga mën a bind. Mais lu ñu bañ mooy nekk si digg géew bi wala nekk si kii bi, si digg stade bi. Kii bàkku di bàkku, yow doo ko gis. Xam nga loolu tamit kiiwul. Moo tax loolu moo tax lépp lan ku si nekk dañ la teg sa yoon.
D'accord.
Bii daal amul caax, amuñu si caaxa, amuñu si xaar ma ku lu ñu ku jaral nga bëgg ñu yàq, ñun jaral nañu lu ko raw.
Kon mën ngaa dalal xelu amateur yi ni mën nañoo xëy dimanche dem ci làmb ja seetaan, dem ñibbisi waat seen kër te du am benn coow.
Amul benn problème.
Ak ñi dëkk aux alentours.
Képp kuy amateur. Jigéen ñi yéen sañse leen ngeen ñëw ni ngeen daan ñëwee ngeen seetaan. Góor yi ñëw leen ngeen seetaan. Amul benn problème. Sécurité bi jël nañ matuwaay di si war yépp.
Jërëjëf.
Policiers yi jël nañ matuwaay, gendarme yi dinañ fa ñëw, lépp dina fa ñëw. Ñi nga xam ne ñoo du sol tenue sax ñoo ëpp ñuy sol tenue. Donc ñëpp li lépp loo xam ne war na, dinañ ko def.
Incha Allah. Merci beaucoup, jërëjëf Cheikh Sarr. Ma fàttali ni yow yaa jiite commission organisation bu CNG de lutte. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax.
Maa ngi leen gërëm.
Merci beaucoup. Fii la ñuy yem ci pàcc bu njëkk Soir d'info. Ci kanam tuuti ñu jàll ci xibaaru timis yi, ñu yaatal ko.